Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Mais jóge ci grand ñëwaat ci grand.
Waaw, sant rek, sant ay xale la. Xam nga làmb moom, xam nga rek. Waaw, dañoo am maanaam ñu ne suñu ginnaaw quoi. Di sant sama papa Dieye, sama père góor yombul, Abdou Laxaat Ndiaye Messi, di ko nuyu bu baax, Messi de la terrain Laxaat, waaw, numéro 10. Waaw, ñooñu la rek. Man moom lu ma si am ñu woo ma ne ma ñaa ki ngay bëre, ma ñëw bëre ak moom, loolu laa si am quoi.
Mais tey nga jóge ci xotteeku ñëwaat ci ku xotteeku loolu ah ñang, mais nga jóge ci ku xotteeku ñëwaat tey ci ku xotteeku.
Waaw, noonu la rek. Tey man maanaam tey man fu ma toll si làmb mënutuma bëre combat bu yomb. Waaw, foofu laa toll si làmb quoi instant bi. Su ma daanoon tey sama combat bi ma bëri nii, su ma bëri woon ak moom tey, mën naa ne fenn laay dem bëri ay Bombardier ak ñeneen. Yàlla def ma daanoon, ma jël ama neex. Ba tey maa si course bi rek, damay góorgóorlu waa rek.
Mais da ngaa waxoon da ngay pause. Ñu yaakaaroon Niang bu Ndaw année bi day pause, yaa ko waxoon, mais da nga jàpp ni da nga war a bërewaat pour bëggee say supporters.
Waaw, damay pause. Abdoulaye Ndiaye dama looy pause, da nga moom sa bopp bay pause. Ma ma pause, ñu ne ma yow moom moo sa bopp, da ngaa dénkaane sa bopp, loolu la rek.
Mais da nga jógee ci ki nga xam te moom mooy Zarko, coow li bari gën laa topp, macha Allah, di ñaan Yàlla mu gën a yokk. Nga jël Ama Neex, Ama Neex jóge ci Bébé Diène. Niang bu Ndaw ñu ne daa ragal ay moromam, moo tax mu bëgg a jël ci grand. Yow sa digganteeg booy lan la? Ndax gis nañ ñëpp a ngeen di wax.
Waaw, du loolu. Man sama gabari mbër laa. Waaw, man sama gabari rek mbër laa.
Mais différence mbër laa ak gabarit, dégg na Alioune Seye Junior mu ne man du ma mbër, bërekat laa, mais yow nga ñëwaat ne mbër laa, taay bi la wala lan?
Waaw, Yàlla mooy dogal. Man xale bu ndaw laa, li ma la waxoon sama kër laa lay waxaat rek. Yaa ngi dégg, ma jógee si Zarko, ma bëre ama neex, lépp làmb la rek. Lu maam lu am solo mooy man instant bi sama supporter dama leen amal bor. Waaw, moo war dem liggéeywaat, wax tuuti, jëf lu bëri, waaw.
Loo tuddee wax tuuti bu jërul, da nga jàpp ni sa communication dafa bari?
Non, sama communication bëriwul sax, parce que làmb moom bu la joxee avance, bis bi nga nekk faa nga jaay ko, loolu làmb la rek. Fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Mais soo gisee mën a loolu daa am ci lu mu jugee quoi. Dama war a dem liggéeywaat, ànd suma ay mbokk, defarwaat, nekk sam bopp quoi.
Lan lañ mën a xaar sa combat? Ndax gis nañ say supporters, malgré daanu nga, mais dañ ne tey lañ la gën a bëgg. Luñ mën a xaar sa combat ak Ama Neex ci Niang bu Ndaw, ci côté taille ak ci côté xeex bi, ci côté bëre bi?
Waaw, sama supporter loolu ñaa si xol la. Su ma woon 10 defet dañ may topp, deret la. Dama ko dund ak ñoom, juddoo seen kanam, màggee seen kanam, Yàlla def ma ni ma def, ñu bëgg ma lool. Maa ngi ñoom, maanaam mbëggeel la. Waaw, cofeel la quoi. Waaw, cofeel la quoi. Waaw, lii mbëggeel la.
Laa walaay taalaay.
Billaahi.
Ñaaw Ndaw seul.
Mais ñu gis ni am nay booy yu def sorti comme wax si Niang bu Ndaw. Gis nañ ñuy doon ñu wax Niang bu Ndaw ci combat ak Zarko li ko daan, ñi ne Niang bu Ndaw da doon daw ay coups, Niang bu Ndaw tapet la. Ñu gis ba ci Caatu Yoff sax expliqué lan moo daal coow li bari, nga ne doo bëri ak moom, lan moo tax?
Non, làmb moom boo daanoo lu ne ngay dégg. Làmb moom làmb la rek. Soo daanoo moom lu nekk ngay dégg. Fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Li am important mooy sama contrat bi ma jëm, ma xool nu ma def ba génn si.
Comme nan ci bëre wala ci xeex?
Waaw, ci lépp. Waaw, relos kii mu tudd sax ama neex, sama grand la, suma waay la, may na ma xam nga, may na ma sens nga mbaax taxaw, may na ma.
Nañ may sens. Taxaw na Oh, loolu neex na, ama neex dara taxaw. Oh, loolu neex na waaye. Xalaat për la.
Ñaaw na lay topp daw rek.
War na borom daaru.
Ama neex, waaw, sama grand la, may na ma sens, dama koy ñaanal jàmm parce que man ak moom mos nañu wax téléphone quoi, benn yoon appel vidéo, mu wax si man lu rafet, dem ba bëreeg man.
Bilaa walaay taalaay. Oh boy.
Dama koy wax di kontaan ci moom bu baax rek, waaw.
Nga amaat benn opportunité, mën nañu xaar nga saisir ko nag avec force.
Adduna dañoo nekk si loo xamante ni nit ku nekk liggéey bi ngay liggéey dañ ciy am problème sax, ay problème, muy commerçant bi, muy journaliste bi, muy businessman bi, muy ñëpp. Par exemple nga ne si liggéey bi am si ay jafe-jafe. Làmb ak daanu ñoo ànd. Man munu ma daanu rek di xam nga ku ne di analyse, mais xamul waaw, xam nga la moo tax ñi analyse may naa leen ko. Yow am droit wax ci man, dañoo am cër wax ci man. Waaw, di sant sama doom de ko su Bakary borom Canada. Waaw, mooy loolu Bakary.
Kon daanu bi da nga see def jàngat bu baree bari.
Baa mu seet rek. Waaw, def naa si jàngat kay, def naa si jàngat bu bëri.
Comme ay erreur yoo xam te Ko doon def ci bëre gisoo ko wala tey dafa am lu mu la
Waaw, tey maanaam xel lañ ma daane, xelu mag lañ ma daanee rek. Léegi li ñu ma daanee si xelu mag, damay jël lu ma daanee man loolu ma jàng si ak li ma yor, déglu nit ñi, ma dolliwaat ci.
Mais noo déggee Niang bu Ndaw dafa war a bàyyi yaram bi comme contact lu bari, bàyyi musculation bi, gën a focus ci bëre bi, loolu nan nga koy jàng?
Man sama combat def naa 2 mois dafa musculation. Sama vidéo yi ñuy wane, dama nekkee Maroc, damay soog a dem Maroc la ba man gis naa sax laal weñ 2 mois, 2 weer laal ma weñ. Mais defet moom bu ñëwee lu ne ngay dégg, defet moom bu ñëwee lu ne ngay dégg. Waaw, mais maam sant Yàlla daal, parce que tey sama doye moo toll noonu rek. Sant Yàlla bu baax a baax a baax. Méréwuma benn journaliste, méréwuma ku far di wax, méréwuma nit ku Yàlla sàkk. Damay continuer sama yoon ci si leçon, teg ko ci yoon, def fulla ak fayda.
Mais coow li bari na écurie Waalo. Barki démb Baye Mandiaye def na sorti, tudd na la ci que Baye dañ la seetaan. Su ma juumul tey am ngeen benn réunion, mais ban message ngay joxe waa écurie Waalo wala ban message ngay joxe ñi naan écurie Waalo instant bi dafa commencé bari ay polémique, Niang bu Ndaw dafa daanu, yu bari commencé?
Non, man kenn seetaanu ma, ñëpp ma jàppale. Man ñëpp samay deret lañ, mbër yëpp, ñoom Baye Mandiaye, Caata, ñëpp samay waay lañ. Non, man kenn seetaanu ma.
Mais li mu wax kon noo ko déggee?
Non, man kenn seetaanu ma, dama ne la ñëpp ma jàppale. Fatma Dia, man du ma daan ba pare di ñànki. Man bëri naa, daanu naa, mais ba léegi fu ma nekk laa nekkaat. Te su ma jugaatee xale dañ may topp. Kon du ma daanu ba pare di xas benn mbër wala may wax kenn lu ñaaw, parce que Yàlla moo ma doon may. Man 7 ans laa toog daanu ma, 7 ans de carrière, 7 ans. Nit ñi dañoo baax di wax rek. Am ñu fi tëgale ay deux défaites, trois défaites ci saison yi passé. Man 7 ans maa ngi soog a laal si te Zarko moo ma daan, war na ma daan. Mbër moo ma daan, yaa fus daanu ma. Zarko war na ma daan, mais nga daanu ba pare bëgg a wax kii moo la. Non, man nekk ma foofu de. Fu ma nekk mooy ni may def ba daan sama combat bi ma jëm ni foofu laa nekk, waaw.
Mais sa combat bi génn, polémique yi bari, ñu bëri na Niang bu Ndaw dafa manqué contact. Niang bu Ndaw lan la ñu mën a xaaraat? Combat bi day voyagé waat def ni mu doon def, wala day toog fii contact comme gars yi nee nañ combat bi passé da cee manqué contact? Lan lañ mën a xaar sa diggante?
Maag Bour Sine ak combat bi, sama ñaari poids bu ëpp. Poids bi mu bëre ak bee bu ëpp. Waaw, bi dama contact ba jeex. Un mois 15 jours la contact ferme, un mois 15 jours la contact.
Mais kon manqué contact bi gars yi di wax ci combat bi, da nga koy dëggal?
Amul, damaa jum si bëri rek. Jum bi mooy man ak moom jëli naa ko, ñu njëkkante, mu bàyyi fa sama tànk, mu jàpp sama waq bi, teg boppam fii, yokku ma. Erreur la rek. Wàññi poids bi maam contact yi la. Damaa contact ba jeex parce que maa ngi bëree ay 115. Sama combat maag Bour Sine maa ngi bëree ay 122. Waaw, mooy loolu. Sant Yàlla daal, dina baax incha Allah.
Da nga am mbetteel ci combat bi, mosu woon yaakaar dina la bett. Est-ce que réellement da nga jàppoon ne yaa ko ëpp doole wala yaa ko dàq bëre? Fan nga ko tegoon mbetteel bi?
Waaw, damaa liggéey rek, daj ay coono rek, daj ay coono, daj sonn sama làmb, li ma fayoon yëpp ma def ko si. Waaw, gëm ni dama koy daan. Waaw, dama gëmoon ni man damay daan Zarko, loolu laa gëmoon, mais Yàlla mooy dogal. Mais laa mu ngi suñu kanam, sama grand la, bàyyi daaru la, mais nañ dem ba ci kanam, dañ bëriwaat incha Allah.
Mais yaa ngi bàyyi xel adversaire bi nga am muy kii Ama Neex. Ama Neex koo xam ni fiirkat la, mu am fu mu jaaroon ak ki nga xamante ni mooy sa turandoo di Boy Niang. Gars yi na revanche la par procuration. Lan la Niang bu Ndaw di wax ci loolu?
Waaw, man mooy loolu daal, waaw.
Moom doo wax ah.
Waaw, amul lu may wax.
Amul dara loo wax.
Damaa yore gars yi bor nante yi. Damaa yore bor nga war a fay. Waaw, Yàlla baax na.
Kontaan nañ.
Day daw rek.
Ama Neex. Ama Neex.
Ino kaynak.